Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki, waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-baatilu inna al-baatila kaana zahuuqa. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di jox nuyoo sëñ Babacar mu joxoon ñu ko waa kër gi, sëñ Moustapha, imam Moustapha ak sëñ Moustapha Diouf ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci bunt bi. Di wax ne masala bi moom masala bu fi yàgg a ñëw la, yaakaar naa ne xëy na ñu koy indi léeg-léeg dañuy bëgg munaqasha rek, waaye ñi koy leeral leeral nañ ko ci téere yu bari sax. Waaye masala bi maanaam boo ko xàttee ci zahir, Cheikh Ahmad Tidiane moom moo la gën a xam zahir bi. Li ñuy wax ni yëpp moom moo ñu ko gën a xam, ndax xam na lan mooy zahir. Waaw, xam na ne doomu njaalo defu dara, waaye masala bi masala ci baatin la ko xàttee, ndax nut fa ba moom daf sobe la, ndax lu juddoo ci sobe moom loolu sobe la. Loolu moom ñu am kasfu sax, loolu ñoom du maanaam am na ñu am kasfu, boo waxee dëgg ak boo waxee maanaam lu dul dëgg sax dañuy xàmmee ñaari wax yi. Waaw, bii day am leer, bii day am lëndëm. Kon ñooñu foofu la ñuy waxee. Waaw, nut fa bi nga xam ne nii dafa xalaal du bokk ak nut fa bi nga xam ne dafa xaraam, duñ bokk, bale sobe la. Loolu moom foofu laay waxee. Léegi nag mën na am tathir, tathir gi fan la ko mën a amee? Ci xalifa la ko mën a amee, waaw, wala fardul jaami'a wala waziraani. Loolu moo lay xamal ne maanaam liggéey ba du liggéeyu fii, déedéet, du liggéeyu fii, loolu liggéeyu xaybu la. Waaw, Yàlla nag moom mooy doxalee ci nguuram na ko neex. Nut fa boobu nga xam ne dafay génn nekk sobe, mën na koo jaarale ci tajaliyaatu xutbu, ci tajaliyaatu wazir, ci tajaliyaatu xalifa. Nut fa boobu dal di laab. Loolu la ndax ñun mën nañ koo gis? Déedéet. Waaw, loolu ñun mën nañ koo gis, parce que bu doon masala bi fii la konoon du sotti, ndax ñun mënuñoo xàmmee kan mooy xalifa, wala boo duñ ci dëppoo mënuñoo xàmmee ne ki diw mi mooy wazira, ci waziraan yi ci la bokk, mënuñoo xàmmee ne kii mooy fardul jaami, déedéet. Konoon moom doomu njaalo du am benn pexe, waaye liggéey ba du liggéeyu fii, loolu liggéeyu baatin la. Waaw, aslu bi moom sobe la, loolu moom amul sikk. Waaw, safara la yelloot. Waaye nag dafay am tathiir, mën na am tathiir mu dajeeg tajaliyaatu fardul jaami'u, waaw, tajaliyaatu xalifa ak tajaliyaatu waziraani, mu dajee benn ci ñoom dal di laab. Loolu la wax. Waaw, waaye bu doon loolu kay kon doomi njaalo amul benn pexe, ndax ñii mu wax la ñooñu foo leen di gisee wala noo leen di xàmmee. Bu ko defee ñi li ñuy wax ni yëpp Cheikh Ahmad Tidiane xam na ko. Waaw, xam na ne doomu njaalo defu dara, xam na ne laa taziru waaziratun wizra uxraa, liñ fi làkkar bi ci ay aayaak yëpp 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 jàng na ko, xam na ko. Waaye fa muy waxee du fii nag, fa mu sosoo la ne foofu moom sobe la. Waaw, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi wallazi xabusa laa yaxruju illa nakida. Waaw, qul laa yastawi al xabiisu wa tayyibu, fu tayyib am rek xabiis mu nga fa. Tayyib ku ne xam na fa muy jaaree, xabiis itam xam nañ fa muy jaaree. Waaw, xabiis nag moom mën na am tatxiir. Waaw, Yàlla andi na yoon yoo xam ne mën na ci amee tatxiir, loolu la wax nag. Waaw, mën na daje tajaliyaatu fardul jaami'u, tabaarakallah. Ah, wala te loolu ñu li ñu gëm mooy dafay am jamono bu nekk, wala tajaliyaatu xalifa wala waziraani, loolu mën na dajeeg ñoom dal di laab. Te loolu ñoom ñi ngi dox jamono bu nekk ci xaybu. Waaye bu dee ci zahir nag moom xam na ne doomu Yàlla defu dara, xam na ne laa taziru waaziratun wizra uxraa wa an laysa lil insaani illaa maa sa'a, yooyu yëpp ñuy layakal laakarte yëpp xam na ko. Waaye fa muy waxee bokk rek fi ñuy waxee. Kon masala bi ci zahir bi la kay, konoon kay mooy doomu njaalo du am benn pexe rek. Fan lay dajee xut, fan lay dajee fardul jaami, ndax bu dajee moom dina ko xam wala déet, fan lay dajee xalifa, fan lay dajee wasiraani. Loolu kay kon mooy du am benn pexe rek. Waaw, kon moom ca cosaan la xool. Ca cosaan la itam ci la àttee, maanaam bi masala bi nekkul ci zahir bi déedéet, waaye ci baatin bi ci la nekk. Waaw, boo ko defee nag ñu bëri dañ ko bëgg di ko indi, bëgg cee taxal Cheikh Ahmad Tidiane wala bëgg koo wax loolu mu waxut.
Bëgg cee ngawti ngawti derab, loolu itam wax dëgg Yàlla du doy waar la. Wax ji maanaam wax ju leer naññ la ci koo xam ne nii nag nangu naa dégg. Aha, Cheikh Ahmad Tidiane du koo xam ne dafay wax di sànni déret. Lépp lu mu wax lu wér la, lépp lu mu wax lu wér la. Waaw, xanaa nga xam wala nga ñàkk a xam rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sama sëriñ, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare bu baax. Waaw, man li ma bëgg a xam mooy lan moo tàqale ñaari ndox yi, muy ndox mi nga xamante maanaam ci sëy bu dagan la génn ak ndox mi nga xamante ni ne ci sëy bu daganut ci la génn. Lan mooy faraxu bi daal? Lan moo tàqale ñaari ndox yi? Ak itam ndax dafa am Alxuraan nu mu leen détaillé ne bii nii lay mel, bii nii lay mel, wala hadis da see ñëw, wala ba si médecine mooy médecine yi, wàllu médecine. Waaw, ñoom da see ñëw ne ndox mi nii lay mel, ndox mi nii lay mel. Lan moo tàqal daal? Man daal loolu laa bëgg a xam. Xam naa daal maa ngi topp waxtaan bi, waaye daal lii moom am naa si lënt daal, ma si sàkku ak leeral.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Daawuda, na nga def ak coono? Yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Waaw, yaa ngi laaj maanaam ñaari ndox yi lan moo leen tàqale. Waaw, bul xool ci jëmmi ndox mi de. Waaw, xoolal ci li leen tàqale mooy sharia. Sharia moo leen tàqale. Bëtu sharia, sharia bi xool bii ne anam bii moo xalaal, ne bii dafa xaraam, loolu moo leen tàqale. Waaw, ndax li tax sharia tànn bii ne moom dafa xalaal, bee moom mu ne dafa xaraam, kon gis na li nekk ci différence bi, maanaam gis na ne ñaari kon boobu bokkuñ, moo tax bee leer bee lëndëm, moo différence bi foofu la. Waaw, maanaam ji nga góor Yàlla yi tolloo nañ toll ba léegi sax am na ñoo xam ne tey boo waxee tey loo xam ne dëgg la ak loo xam ne du dëgg, dañu xàmmee ñaari wax yëpp. Waaw, ndax bi nga xam ne dëgg la dafay ànd ak leer, bi nga xam ne du dëgg dafay ànd ak lëndëm. Kon ñooñu kay wax dëgg Yàlla fa ñuy waxee, ñooñu fu wér a wér la ñuy waxee, li ñuy wax lu wér a wér lañ ko teg. Te lii sax dafa leer, lii sharia daganal ko, lee sharia araamal ko, mooy wane ne lee leer la waaye lii moom lëndëm la, mooy wane ne lii moom baax na waaye lii moom baaxut. Bul xool ci jëmmi ndox bi fu muy génnee de, déedéet. Xoolal lan moo indi lan moo tax sharia xaraamal lii daganal lii. Wa yuxillu lahumu tayibaatu wa yuxarrimu alayhimul xabaais, loolu la Yàlla wax. Lépp lu tey rek daganal ne leen ko, waaye lépp loo xam ne sobe la rek su morom da ko xaraamal. Kon kay li xaraam kay loolu sobe la, loolu kay lu leer naññ la.
Waaw, man damaa defe ni dañoo wax ne njaalo moo araam. Yaa ngi dégg, sëy buñ takk moo dagan. Waaye nag njaalo moo araam, sëy bu takk moo dagan. Loolu naka lay amee séparation ci ñaari ndox yi? Naka lay amee séparation ba nekk bee ne nekk sobe, bii ne bañ a nekk sobe? Nga loolu ma jaaxal. Ak wala ndox mi nekk rëndam, bi nekk nangam. Man loolu moo ma jaaxal, loolu mooy sama question. Loolu fekkee da nga am ab delluwaay ci Alxuraan wala ci hadis, nga andi ko rek incha Allahu taala. Ndax man dama wala sax même waxuma la sax Alxuraan ak hadis, waaye médecine yi, médecine bu fekkee dañoo wax lu mel noonu itam nga andi ma ko rek, parce que man soxla naa ci kii daal dalil lool sax.
Waaw sëñ bi, na nga def ak coono, yaa ngi ci jàmm. Pourtant de man jàpp naa li ma wax leer de. Mu ngi mel tey xalal ju dagan ak xalal ju xaraam. Xam nga bu ñu fa tegoon tey 5000, bii bu dagan la, bii bu xaraam la, mënoon leen a xàmmee. Waaw, waaye li leen xaraamal loolu moo leen sobeel rek. Waaw, su fekkee maanaam ñaari 5000 yooyu ñoom ñoo bokk yem ci yow. Ah, waaye itam du neex a lijjante, waaye da nga xam ne bii moom dafa dagan, bii dafa teey, waaye bii moom dafa sobe. Waaw, ku am xel rek, waxuma la ku am kas foog yow na yëpp de, waaye ku am xel rek xam nga ne bii ak bii bokkuñ. Waaw, mu ngi mel ni kii tibb ci gannaaw kër yi ak ku tibb ci maanaam ñam ñuy lekk, noonu la mel. Waaw, loolu moom xel rek doy na ci àtte. Waaw, boo leen xoolee nag moom da ngay jàpp ne yëpp benn la, ndax 5000 5000 la rek, waaye xaraam ak dagan moom moo leen taxale. Mu ngi noonu. Kii jaay sàngara ba am ci alal ak ki yore magasin di jaay lu dagan ba am ci alal, xam nga ne ñaari alal yooyu bokkuñ.
Waaw, bii nii sobe la, bee nag moom du sobe. Boo leen xoolee ci bët nag moom ñoo nuroo. Kee sax mën na piir, gën a piirle alal ci zahir, waaye boo amee ak gis tuuti tuuti war nga xam ne ñaar yi bokkul. Li tax sallallahu alayhi wa sallam na taxayyaru li nutfikum fa innal xirqa dassaas. Waaw, boo sax mu wax ne na ngeen moytu ndoku gàncax ak sën, walay xamal ne kon ràññel am na de. Kon mbir ma du ju zahir rek, déedéet. Bi ñuy tànn soxna kay, boo xoolee ñaari jigéen yi, su fekkee ci wàllu taar la mën nañ caa xem, wala kees gën koo taaru sax ci wàllu coolaay ak ci wàllu lépp. Waaye bi ngay tànn, dangay tànn li nga xam ne tey moo wax dëgg Yàlla moom mu am qualité, moo la bi nga jàpp ne bii moom fu baax la, fu baax la bokk, loolu ngay tànn. Loolu moom yaakaar naa ne xel rek doy na ci. Waaw, taxayur googu ngay def noonu ci wàllu soxna, ma ka ngay tànn ak keneen ka ngay teet, lan moo leen wutale ci jëmm? Benn jëmm la, waaye doo xam kii na mu mel mukk ci mbon ak ci ndëngate, nga koy jël bàyyi kële, bàyyi kële nga xam ne tey xam nga ko ci yiw.
Waaw, sëñ Cheikh, mu ngi lay ziar. Noo xam nga mbir bi sax lu si gën a doy waar, Yàlla mi nga xam ne mooy sa borom, moo la sàkk. Ñoom wax bi boo xoolee indirectement loolu lay nduru, mooy Yàlla bi nga xam ne moo la sàkk, mooy sa borom. Boo toogee di ko jaamu, di tuub, Yàlla bu mun la setal. Léegi yow jaamu Yàlla ni yow moom ngay dem liggéeyal ay toolam wala nga am loo ko defal, kooku am si yow ngir mel ne pour mën laa laabal. Lii daal li gars yi yàgg wax rek mooy parfois ñun dañuy mel ni dañuy duufal suñu sëriñ yi, teg leen fu nga xam ne place Yàlla sax la leen bëgg a teg. Parce que bu demee ba nga xam ne yow Yàlla bi nga xam ne yow boo ko jaamoo sellal sax du tax nga nekk najas. Mais najas boobu nit daal ngay ñëw liggéeyal ko toolam, bayal ko toolam, wala nga ñëw ngeen lekkandoo benn lekk, ah, maafe wala suppu kaaña, ngeen pare nga raxasu, ñu ne ko setal na la.
Waaw, sëñ bi, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah, tabaarkalla. Waaw, loolu moom yaa ko déggee noonu. Moo boo dégloo sunu waxtaan ci gannaaw, xam nga daje nga moomam déet, nee naa la li nga wax noonu moom Cheikh Ahmad Tidiane waxu ko, ndax su fekkoon ne toog ak moom la, lekk ak moom ci zahir la, loolu moom yaakaar naa ne moom mustahil la sax lay doon, ndax pour nga xam ñi mu tudd noonu fardul jaameo nga xam ko, waaw, wala nga xam kan mooy xalifa wala wasiraan yi mu wax noonu, loolu pour nga xam ko moom maanaam mën nga wax ne dafay jafe wala lu ñuy dëppoo. Kon lii manul maanaam du mbiru zahir, mbiru xaybu la. Waaw, ngeen ci bëggee lal yeneen kii nag moom yeneen sànni xeer nag, loolu moom seen mbir la, waaye Cheikh Ahmad Tidiane moom waxul loolu. Déedéet, Cheikh Ahmad Tidiane waxul loolu de. Waaw, lii mbiri xaybu la, parce que mbiram fardul jaami du mbiram zahir muy ku ñuy xam ci zahir nii, mbiram xalifa du mbiram zahir, yi mu tudd yëpp mbiram baatin la. Waaw, loolu nag na may doxee ci mbiru baatin, loolu ñooñ baatin ñoo ko xam, waaye Cheikh Ahmad Tidiane moo la gën a xam ne maanaam kenn ku nekk loolu liggéey ci lu baax danga ko am. Ku liggéey Yàlla fay la, Yàlla jëf ci lay xool gannaaw yërmandeem. Ci wàllu saahir moom ñun ñëpp a yem, doomi njaalo defu dara, loolu Cheikh Ahmad Tidiane xam na ko. Waaw, 5000 bi moom boo ko gisee rek, boo amee xel rek da ngay jàpp na 5000 bii de sobe la, waa ji jaay di jaay sàngara am ci 5000 bii, 5000 bi moom sobe la. Waaw, lii la, loolu la sa xel di jox moom. Waaw, boo ci xamul dara nag ñëw ne ko ah doo mu wecci, mu wecci la. Waaw, wala mu daje yow may la ko, ah kon am na tatxiir. Waaw, lu mel noonu nag loolu mooy àtte bi. Waaw, bu ko defee am na tatxiir. Waaw, am na saas daje na koo xam ne nii maanaam kooku moom yoonam newu ci, defu ci dara. Waaw, Yàlla ko dajaleeg moom rek mu daldi koo jël 5000 ba commencé na ca laab nag, mu ngi noonu, mu ngi jàllan ci loxo yi nag. Cheikh Moustapha, waaw, li nga wax dëgg la de. Waaw, macha Allah, li nga wax moom dëgg la, wax dëgg Yàlla. Waaye nag masala bi daa am ñoo xam ne daa am luñ ci bëgg la xas, moo tax il faut ñu leeral ko. Waaw, parce que dañuy bëgg maanaam di wax la Cheikh Ahmad Tidiane loo xam ne ni maanaam amul dalil.
Maanaam ñoom loolu lañ ciy tabax, maanaam wax na loo xam ne amul dalil, maanaam tegu ko fenn. Loolu mooy wax ji. Waaw, fekk ne li mu wax maanaam moom lu wér a wér, lu leer a leer la. Waaw, ñoom ñoo déggut fa muy waxee kay. Waaw, ñoom fi ñuy waxee mooy ci wàllu zahir nii, fekk Cheikh Ahmad Tidiane waxewul foofu. Waxul ne foo nga liggéeyal maanaam xalifa. Xalifa foo koy xamee ba koy liggéeyal, kan mooy xalifa? Foo nga liggéeyal wasiraan yi, loolu fan la ko waxee? Ak ñaari imaam yi fan la ko waxee? Ñooñu foo leen di xamee ba leen di liggéeyal? Moo tax man leen masala bi du fii, loolu ci wàllu xaybu la. Ni nguur ak maanaam zahir gi xamee noonu la nguur ak xaybu xamee. Yàlla ay tajaliyaatam nu ko neex la koy doxalee ci xaybu. Waaw, man naa bu ñu juddu rek te na ma texe, yërmande Yàlla googu yéegal leen ñu ànd ak ñu baax ñooñu. Loolu ku ci xam dara, ndax ñu suñ classe gi xam nañ ko. Waaw, loolu foofu la ñuy waxee. Cheikh Ahmad Tidiane foofu lay waxee, ku ci juddu na ma texe, yërmande Yàlla dana la laxasu nga ànd ak ñooñu mu wax la. Waaw, ndax ñooñu ñooy laabal ci xaqiqa, ñooñu ñooy buntu yërmande Yàlla, ñoom ñoo doonu leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ahmad Tidiane foofu lay waxee. Waaye ay balaa ngay texe nga liggéeyal ko ci toolam ak déedéet, fii jaamu Yàlla moom moo ñu fi andi. Nit ki mën na jaamu Yàlla te du am sëriñ bu ko neexee. Waaw, nit ki mën na jaamu Yàlla te du am sëriñ te mën na texe. Kon waxul ne foo nga dem liggéeyal ko, déedéet. Foo koy liggéeyalee fii? Xanaa balaa nga ko liggéeyal fii xam ko. Xanaa nga balaa ngay liggéeyal nit ki xam ko. Waliyu sax yow mënoo koo xam. Ku mënta xam waliyu, nan ngay xamee maanaam xalifa ba koy liggéeyal? Nan ngay xamee maanaam wasiraani ba leen di liggéeyal? Nan ngay xamee fardu jaamee ba koy liggéeyal? Waaw, moo tax man la ñu bari dañ ci bëgg a tabax loo xam ne mooy wax loo Cheikh Ahmad Tidiane loo xam ne waxu ko. Waaw, wala ñu ne wax na loo xam ne amul dalil, fekk ñoom ñoo ko xamut wala ñoom nanguñ ko dégg. Li mu wax lu leer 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 nañ la, parce que ñi mu tudd fii yëpp kenn mënu leen a xàmmee fii, wala buñ leen xàmmee itam duñ ci dëppoo, wala boo jàppee ne kii itam keneen du ci dëppoo. Waaw, kon nan ngaa demee ci ñoom liggéeyal leen ba ñu lay laabal? Loolu mooy ay waxi caaxaan kay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jàmbaar ji borom abyaat yu bari te amul solo, borom feebaru Sonko fobi, su mbokk yi teel na wax lii daal fa lay waxtaan wa yem, mooy ka ne affaire baatin la. Waaw, affaire dañ ko war a xamlu ci baatin la sëñ bi waxee, waaye waxewut ci zahir. Kon ñu noppi, ndax sharia moom attewut baatin. Yàlla daa waxoon yonent bi mu xeex ak mushrikuun yi xatta ñu wax laa ilaha illallah. Ki nga yëkkati jaasi ba nga xeex ak moom mu ne laa ilaha illallah, sañoo dagg bopp bi. Lu la wax ne la laa ilaha illallah ba àgg na ci moom wala àggut ci xolam. Kon ñun li feeñ la ñuy àtte. Mën naa bu dee baatin la nag, loolu bu ko waxoon kon ci bi daawe la ñuy toog, waaye daa taxaw bëgg koo layal ci sharia. Dafa taxaw bëgg koo layal ci sharia bi nga xam ne zawahiri la àtte, jëf yeeg wax yeeg la feeñ. Donc nit ki la jëm ci baatin nag, wax dëgg fa Yàlla, bu ko teyaan a wax coow li du bari. Dafay ñëw bëgg koo layal ci sharia, di wax wax joo xam ne kenn jiitu ko ci, di wuti ay xadis ak ay nusuus yu ko layale yoo xam ne la muy wax ak la moom mii di wax yaani dafa mel ni penkook saw. Loolu nag baaxut ci borom xam-xam, tadlis la, baaxut, taxriif la. Ah, sëñ bi, ki jaay sàngara yor 5000 am, néewul ne 5000 bi ci jëmmam moo nekk sobe, déedéet. 5000 bi nekkul sobe de, jamais. Muamala ba mu def moo wuteeg sharia, danoo xaraamal ko jaay sàngara, mu jaay sàngara. Ñu ne ko la nga cey jëlee ci wërsëg loolee dafa xaraam, dafa xaraam ci nga lekk ko, waaye jëmmi 5000 ba moom du sobe. Bal bu doon sobe la, kenn du am droit moom ko, ndax sobe kenn amul droit moom ko. Sharia joxut kenn mu mën a moom sobe. Mbaam xuux masalan, jullit mënu koo moom, ndax sobe la sa jëmmu ja ci ñi ko wax. Kon 5000 ba dara nekkut ci sobe, mën naa jógewaat ci moom, taxawaaluwaat, demaat faneen sax ba dugg ci loxob sëriñ, ba dugg ci loxob sëriñ keneen mu jëfandikoo ko, te ci lu lew doom mu lay doon. Donc jëmmi 5000 ba moom du sobe mukk. Kon moomeel gam ko moomeel la ko sharia tere, ne ko lii moomoo ko, mënoo ko, loo moomul nag mënoo koo jaay, mënoo caa am wërsëg.
Lépp loo ci amee rek mu jaar ci noonu dañ naan amin wu xaraam la. Yaakaar naa leer na.
Waaw, waaleykum salaam. Sëñ Lamin, na nga def ak coono? Yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Nooy teqalee sobe ak lu xaraam moom, loolu itam mbir la. 5000 bi dafa xaraam mu jëfandikoo ko, waaye du sobe. Ah, te Yàlla nee na wa yuharrimu alayhimul xabaayis. Ah, man de loolu man jaaxal na ma. Kon da nga ne 5000 bi xaraam na ci moom waaye du sobe. Waaw, loolu itam mbir la de. Loolu daal noo koy tàqale, da koy tàqale daal, man jaaxal na ma. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Ba léegi li nga wax ne wallaahu yatawalla sarair, loolu itam loolu de ànd nañ ci. Waaye boo xoolee ci itaar bi nga xam ne ci la Cheikh Ahmad Tidiane di waxee, nekkul itaaru maanaam sharia. Li ñu sharia moom xam na ko. Waaw, loolu moom ñëpp ci bokk yam. Waaw, mais itaar bi mu doon waxee mooy loolu lu nëbbu la. Waaw, loolu tax ci loolu ci wàllu xaybu la, ndax lañ ko laaj, lañ ko la laaj ba mu tontu loolu, wala fa mu doon waxee ba yegg ca loola, loolu ci wàllu xaybu la. Loolu du loo xam ne dañ koy gis ñun ñi ci suñu bët, déedéet. Loolu moom yeneen mbir la. Waaw, bu dee léegi sharia moom loolu doomi njaalo man mën na sax jiite, ndax sobe dana jiite? Déedéet.
Sëriñ bi, sobe ak lu xaraam wuute na. Carte xaalis, Yàlla dafa wax ne rëjis min amali shaytaan fajtanibu, comme ni mu ko waxee ci sàngara. Est-ce que këyit yooyee ñuy carte xaalis, boo demee ni yor ko carte, këyit yooyee dafa nekk sobe? Est-ce que këyit yooyu boo doon julli nga yegg ko ci sa poos sobe la? Pourtant boo demee jëf-jëf jël la ci tere muy carte ba dafa xaram. Su fekkente ne bii xaalis boobee jëmmu xaalis ba najaasa la, xaalis bi nga xam ne nit ki da koo jaay ci sàngara wala mu jaay ko ci mbaam xuux nangam sàngam, jëmmi xaalis ba najaasa la. Kon képp ku sharia di àtte nga doon jaay sàngara wala nga doon jaay mbaam xuux, ngay jaay li sharia tere, kon bu ñëwee dañuy taal, dañ naan àtte ba kay mooy dañuy taal alal ja, dañuy taal matière alal ja. Waaye du loolu, kenn mosoo gis benn fuqaha bu wax loolu. La xaraam mooy na mu ko amee. Dafa dem jaay sàngara boo xam ne sharia da koo tere sax mu moom ko, ndax sharia da koo xaraamal, tere bépp muamalat bu ci aju, moom mu dem amee ci xaalis, ñu ne ko déet, xaalis bi nga am daganut ci yow, dafa xaraam ci yow. Ndax lan? Amin wa. Waaye ayn alal ji, jëmmi alal ji nekkut najaasa mukk. Te bu fekkee da nga bëgg a wax ne najaasa la, andil ñu dalil bi wax ne jëmmi li nga jaay ci lu xaraam, jëmmi jooje maanaam najaasa la. Te it kon boo demee ci la ñuy firee najaasa istilaaxan, da nga ca fekk kon ñu ne la kon xaalis boo xam ne dañ koo jaayee ci lu xaraam najaasa la. Loolu moom kenn jiitu leen ci. Amaa li moom la ma ci waxoon leer na, comme nee ngeen baatin la, sariya moom sariya zahir lay atte, attewul baatin. Kon ngeen yemale ko ci buntu baatin, waaye bu bëggee ñu layal ko ci biir sariya moom day wax lu ko neex rek, waaye du mos a gis dalil. Waaye loolu moom jërëtut coow kon. Ci baatin ngeen di wax, ku leen ci wax baatin. Loolu du concerné ñëpp, baatin moom concerné wul ñëpp, ñi ko gëm kese la concerné, waaye du ñëpp.
Yow kon da nga jàpp ne kon li ñuy wax sobe, kon li ñuy wax sobe yëpp mooy sobe si nga xam ne daf lay tax ci sa yaram, loolu nga ci namm. Ah déedéet, loolu moom taxu ñuy wax moom. Wax dëgg Yàlla, maanaam buñ la sobe la mooy lii baaxut, waaw, lii ne lu xaraam la, mën nga noonu, lii maanaam mbiru safara la, loolu lañ ci namm. Waaye nam muñ sobe su lay taq de, déedéet, wax dëgg Yàlla, déedéet. Waaw, xaalis boobu bu ko dugalee sa poos bu la neexee jullee ak moom, xaalisu naankatu sàngara boo dugalee sa poos bu la neexee jullee ak moom, déedéet, waxuñ sobe boobu de.
Asalaamaaleykum. Matlabul Irfan, maa ngi jéggalu de, dama doon xéewlu. Xanaa ma dellu si waat nag ci barki ku sell gi. Bismillah. Tayib, bàyyi leen xel bu baax li may wax. Dama ne xam nga najaasa dafa am najaasa boo xam ne yaani ayniya la ak ba nga xam ne xukmiya. Najaasa xaraam gi nga xam ne moo am ci alal ji jógee ci sàngara wala mu jógee ci leneen ak leneen, ci mbaam xuux nangam sàngam, loolu boo cay wax najaasa xaj na dafay nekk xukmiya. Waaye man waxuma loolu, dama ne la bu ngeen seetloo, dama ne jëmmi xaalis ba, jëmmu ja, matière ba, dem naa ba àgg ci wax jooju, ayna ba, loolu du najaasa. Donc li ma wax kay leer na.
Boo ci amoon 100 tey mën nga ko ci sa poos, mën nga koo julliwaale, man ak moom fépp du najaasa. Lakin lay jafe-jafe ba mooy la tax ñu àtte ko ne loolu alal ju xaraam la, daganut ci yow nga lekk ko, mooy nanga ko amee, nanga koo amee wut ci yoon amin bu sharia rëdd, ñu ne la lii moom dafa xaraam ci yow. Donc jëmmi alal ja laay wax man, jëmmu ja moom du kii. Maintenant ki def muamalaat bi kooku moom daganut ci moom mu jëfandikoo ko, daganut ci moom, dafa xaraam ci moom. Tax bi ma la jox exemple, ma jox la carte, xobi carte yooyu mën nga ko dugal sa poche julliwaale ak moom. Donc buñ fay wax najaasa tamit xukkumee lay nekk, waaye du nekk najaasa ayniya hakada. Léegi nag lii nii bu fekkee na yow nii nga wax noonu la sa mbokk male wax, sa mbokk male soo waxoon ne lii baatin la, man duma ci teg ñaari audio wala ñett sax, waaye déedéet, daa taxaw bu ko layal ci sariya, loolu nag la mënut, moo taxit cool yi bari. Ndax borom xam bu ko dégg dana génn àddu xam ne li adila ya muy jël ak la muy wax ak yii yëpp bu tegtalewut loolu. Bal adila ya muy wax bu saxee mu jële ko ci yonent bi, ñu ne sax na kene yonent bi moom ci ay càllala gu laab la jóge, kon mu loolu day tegtale ne am na càllala yu laabut. Waaw, moom yonent bi am na garantie boobu, waaye est-ce que moom mi am na garantie ne càllala ak càllalaam laab na? Ça veut dire moom yaa ni lenn ci najaasaan ci yaramam wi de, ndax amu ci benn garantie bala moo lim juróom-ñaari maamam wala fukki maamam àgg ci ceddo yi, te xam naa ne Faal la sant. Su teele na wax ne baatin la daal, moom dan naa kon baatin moom dañ koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñoo gëm booba baatin, waaye maanaam daa waxewu kon noonu, loolu dong la.